الكون وزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن.
الغنائم دون الأنبياء، وجعلت لي الأرض كلها طهورا ومسجدا، ونصرت بالرعب أمامي شهرا، وأعطيت خواتيم سورة البقرة، وكانت من كنوز العرش، وخصصت بها دون الأنبياء، فأعطيت المثاني مكان التوراة، والمائدة مكان الإنجيل، والحواميم مكان الزبور. وفضلت بالمفصل، وأنا سيد ولد آدم في الدنيا وفي الآخرة ولا فخر، وأنا أول من تنشق الأرض عني وعن أمتي ولا فخر، وبيدي لواء الحمد يوم القيامة ولا فخر، وآدم وجميع الأنبياء من ولد آدم تحته، وإلى مفاتيح الجنة يوم القيامة ولا فخر، وبي تفتح الشفاعة يوم القيامة ولا فخر، وأنا سائق الخلق إلى الجنة يوم القيامة ولا فخر، وأنا أمامهم وأمتي بالأثر. حدثنا أبو بكر محمد بن جعفر بن الهيثم حدثنا جعفر بن محمد الصائغ حدثنا القاضي أبو أحمد قال حدثنا أبو الحسن بن علي المخرمي قال حدثنا شريح بن نعمان حدثنا عبد الله بن نافع عن عاصم بن عمرو عن أبي بكر بن عبد الرحمن بن عمر بن الخطاب عن سالم عن ابن عمر قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أنا أول من تنشق عنه الأرض، ثم أبو بكر، ثم عمر، ثم يأتي أهل البقيع فيحشرون معي، ثم أنتظر أهل مكة فأحشر بين الحرمين. حدثنا أحمد بن إسحاق حدثنا محمد بن أحمد بن سليمان قال حدثنا إسحاق بن إبراهيم الصواف قال حدثنا بدل بن المجير قال حدثنا عبد السلام بن عجلان قال سمعت أبا يزيد المدني يحدث عن النبي عن أبي هريرة رضي الله عنه قال عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أنا أول من يدخل الجنة ولا فخر، وأنا أول شافع وأول مشفع ولا فخر، وأنا بيدي لواء الحمد يوم القيامة ولا فخر، وأنا سيد ولد آدم يوم القيامة ولا فخر، وأول شخص يدخل علي الجنة فاطمة بنت محمد صلى الله عليه وسلم، ومثلها في هذه الأمة مثل مريم في بني إسرائيل. حدثنا أبي قال حدثنا عبدان بن أحمد قال حدثنا وهب بن بقية قال حدثنا خالد بن عبد الله عن عمر بن يحيى عن أبيه عن أبي سعيد رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الناس يصعقون يوم القيامة فأكون أول من يفيق.
Jëlee nañ ci Anas ibn Malik radiyallahu anhu mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na maay seen njëlbeen, maay njëkk a génn bu Yàlla di dekkal jaam yi, maay seen njiit buñ dajee ci seen borom, maay seen xutbakat buñ xerewloo bu ñuy déglu, maay aji ramm seen, maa leen di ramm buñ leen tëjee, maay ki leen di bégal buñ leen jàqlooxee. Drapeau yi teraanga ak caabi aljanna ak drapeau yi cant bésab keroog ci sama loxo lay nekk. Maay gën a tedd ci doomi aadama yi ba suma borom. Danañ ma wërale junne yi nguukaan, maanaam ay xaadim yoo xam ne dañoo mel ni nen buñ denc. Ñee dañ ko ñu ne xurul ayn yi ñoom la ñuy niroole boo xam ne buñ ko xoolee weexaay ba ci biir nu mel, wala nen bu ñuy bóof nga xam ne dafay boole weex ak jaune, waaye wala mu ne mel ni sax maanaam urusi lu'lu buñ tasaare.
Jëlee nañ ci Ibn Abbas radiallahu anhu ba tey mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne Yàlla daf maa yónni ci jinne ak nit, yónni ma ci ku xonq ak ku ñuul. Yàlla daganalal ma màng yi wali si yonent yi jiitu woon, ndax yonent yi jiitu woon màng daganut doon ci ñoom ñi lekk ko. Yonent bi Yàlla daganal na ko màng, defal na ko suuf muy aji laab foo nga xam ne ummaam fu leen julli fekk rek mën nañoo julli. Yàlla dimbale na ko ci def ragal ci xoli noon yi nga xam ne donte digganteem ak noon yi seen tukki mat na weer, buñ ko soree weer Yàllaa ngi def ragal ci seen xol yi. Bàyyi ne Yàlla jaam bu Yàlla màggal màggalee noonu ba nga xam ne noonam yi sax buñ ko soree doxab weer ñi ngi koy ragal, loolu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bàyyi nee na ragal boobu nga xam ne ci mu'jiza yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, ba léegi sax moom la Yàlla fegee jullit ñi, noon yi lislaam yi luñ am am doole Yàllaa ngi def ci ñoom ragal boo xam ne ni ñi ngi ko ragal jullit ñi, waaye bu taxutoon ak loolu dañ leen di faagaagal ci benn bëccëg. Yàlla jox na ma mu jëkk suratul Baqara mi nga xam ne xam nga wér na ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ku ko jàng ci guddi doy na ko, ak lii ci Yàlla li aaya ji méngoo lépp ci yëkkati xaraj ci umma bi. Te mu ne mu jëkk surat Baqara dafa nekkoon ci ndëxañtee fi aras, Yàlla man la ko jagleel walis mboolee mi yonentu yi. Yàlla jox na ma sabal masaani, mu sabal masaani mu fatiha, mu toog mu remplacé, mu taxaw taxawaayi Tawraat. Jox ma suratul maida mu taxaw taxawaayi linjiil. Jox ma xawaamim yi mu taxaw taxawaayi zabuur. Yàlla gënalee ma ci mufassal nga xam ne ñu ne mooy xujuraat banaas. Yàlla def ma may sangi doomi aadama yi ci àddina ak ci alaaxira, te loolu du suma puukare. Maay kii suuf njëkk a xar walis ko mu génn ak sama xeet, te loolu du suma puukare. Dana nekk ci sama loxo drapeau yi cant yowmal qiyaamati. Ki Yàlla di wax ne wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda, kooku moo xeeyoo drapeau yi cant nekk ci loxo, te mu ne loolu du suma puukare. Aadama ak mboolem yonentu yi ak képp ku aadama jur rek mu ngi ci suma ron. Caabi aljanna ci sama loxo lay mujj yowmal qiyaama, te loolu du suma puukare. Ci man la Yàlla di ubbee rammu, ndax kenn du ramm lu may bu Yàlla joxee ndigal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu rammu, ci la buntu rammu door a ubbeeku. Yonent bi rammu, yonent yi di rammu, awliyaa yi di rammu, saalixiin yi di rammu demeet, te loolu mu ne du suma puukare. Man maay ommat mbindeef yi yóbbu leen aljanna yowmal qiyaama, te loolu du suma puukare. Man maay nekk ci seen kanam, suma jiit bi, suma xeet bi nekk ci sama jeexit, maanaam topp ma. Ba tey jëlee nañ ci Amar bin Xataab, Abdurahman bin Amar bin Xataab, mu jëlee ci Salim bin Amar ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ki suuf di njëkk a xar mu génn bi maanaa man la, topp Aboubacar, topp Omar. Mu ne ñooñ baqee ñëw ñu pang leen ñun ñëpp ñu ànd ak man, ma xaar nag ñooñ Màkka, defee ñu pang ñaari xaram yépp muy Màkka ak Madina. Mu ne jëlee nañ ci Abi Hurayrata radiallahu anhu, mu ne yonent bi, mu jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne njëlbéen ak aji dugg aljanna man la, te du suma puukare. Kii njëkk a rammu Njëlbeeni way ramm yi man la, njëlbeeni kuñ rammuloo man la, te loolu du suma puukare. Liwaawul hamdi, drapeau yi cant yowmal qiyaama ci suma loxo la nekk, te loolu du suma puukare. Man maay sangi doomi aadama yi yowmal qiyaamati, te du suma puukare. Maay jëmmu ji njëkk a dugg, jëmmu ji njëkk a dugg aljanna fekk ma, mooy Fatimatu bint Muhammad. Mu ne melow Fatimatu radiyallahu anha ci xeet wi dafa mel ni melow Mariama ci banu Israil. Ni Mariama gënee jigéen banu Israil, noonu la Fatimatu bint Rasul gënee jigéeni umma bi yëpp. Comme ummatu Muhammadin nag moo gën umma yëpp. Jigéen ji gën ci ummatu Muhammadin moo gën jigéen ñi ci yeneen umma bi, moo gën Mariama, moo gën Asiyatu. Jëlee nañ Abi Saïd al-Xudri radiallahu anhu, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit ñi danañ leen xamloo yowmal qiyaamati, man maay ki nga xam ne mooy maay njëkk a xiqi, gannaaw boo xamee ne jaam yépp xam nañ ngir tatak bés boobu, waaye ki njëkk a xiqi mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
حدثنا إبراهيم بن محمد بن يحيى المزكي وعبد الله بن إبراهيم بن أحمد الطلقي قال: حدثنا أبو نعيم بن عدي حدثنا محمد بن عيسى قال: حدثنا محمد بن أبي طيبة عن أبيه عن عبد الله بن جابر عن عطاء عن أم كرز أنها قالت: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: أنا سيد المؤمنين إذا بعثوا، وسائقهم إذا وردوا، ومبشرهم إذا أبلسوا، وإمامهم إذا سجدوا، وأقربهم مجلسا من الرب تعالى إذا اجتمعوا. أقوم فأتكلم فيصدقني، وأشفع فيشفعني، وأسأل فيعطيني. حدثني أبو سعيد أحمد بن أبتاه قال: حدثنا الحسن بن إدريس حدثنا قتيبة بن سعيد وحدثنا أحمد بن إسحاق قال: حدثنا محمد بن أحمد بن سليمان قال: حدثنا خالد بن يوسف قال: حدثنا أبو عوانة عن عمر بن أبي سلمة عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه عن الرسول صلى الله عليه وسلم أنه قال: فضلت على النبيين بست: أوتيت جوامع الكلم، ونصرت بالرعب، وبينما أنا نائم أتيت بمفاتيح خزائن الأرض، وأرسلت إلى الناس كافة، وأحلت لي الغنائم، وختم بي النبيون. قال، يعني الزهري: وبلغني أن جوامع الكلم أن الله عز وجل جمع له الأمور الكثيرة التي كانت تكتب في الكتب قبله وفي الأمر والأمرين أو نحوه. حدثنا محمد بن الحسن قال: حدثنا محمد بن عثمان بن أبي شيبة قال: حدثنا جبارة بن المغلس قال: حدثنا الربيع بن النعمان عن سهيل بن أبي صالح عن أبيه عن أبي هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن موسى لما نزلت عليه التوراة وقرأها فوجد فيها ذكر هذه الأمة، فقال: يا ربي، إني أجد في الألواح أمة هم الآخرون السابقون، فاجعلها أمتي. قال: تلك أمة أحمد. قال: يا ربي، إني أجد في الألواح أمة هم السابقون المشفوع لهم، فاجعلها أمتي. قال: تلك أمة أحمد. قال: يا ربي، إني أجد في الألواح أمة هم المستجيبون المستجاب لهم، فاجعلها أمتي. قال: تلك أمة أحمد. قال: يا ربي، إني أجد في الألواح أمة أناجيلهم في صدورهم يقرؤونها ظاهرا، فاجعلها أمتي. قال: تلك أمة أحمد. قال: يا ربي، إني أجد في الألواح أمة يأكلون الفيء، فاجعلها أمتي. قال: تلك أمة أحمد. قال: يا ربي، إني أجد في الألواح أمة يجعلون الصدقة في بطونهم يؤجرون عليها، فاجعلها أمتي. قال: تلك أمة أحمد. قال: يا ربي، إني أجد في الألواح أمة إذا هم أحدهم بحسنة فلم يعملها كتب له حسنة واحدة، فإن عملها كتبت له عشر حسنات، فاجعلها أمتي. قال: تلك أمة أحمد. قال: يا رب، إني أجد في الألواح أمة إذا هم أحدهم بسيئة ولم يعملها لم تكتب، وإن عملها كتبت عليه سيئة واحدة، فاجعلها أمتي. قال: تلك أمة أحمد. قال: يا ربي، إني أجد في الألواح أمة يؤتون العلم الأول الآخرة فيقتلون قرون الضلالة المسيح الدجال، فاجعلها أمتي. قال: تلك أمة أحمد. قال: يا ربي، فاجعلني من أمة أحمد. فأعطي عند ذلك خصلتين، فقال: يا موسى، إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي، فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين. قال: قد رضيت يا ربي. قال الشيخ: وهذا الحديث من غرائب حديث سهيل، لا أعلم أحدا رواه مرفوعا إلا من هذا الوجه. تفرد به الربيع بن النعمان وبغيره من الأحاديث عن سهيل.
Mu ne jëlee nañ ci Abdullah ibn Jabir, mu jëlee ci Ata, jëlee ci Umm Kurzin, mu ne dégg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne maay sangi way gëm yi buñ leen dekkalee, maay aji xommat seen buñ ñëwee, maay aji bégle seen buñ leen tiitlooyee, maay seen ilimaan buñ sujoodee, maa leen gën a jege sama borom buñ dajee, maay taxaw wax sama borom di ma dëggal, may ramm mu may rammuloo, may ñaan mu may nangul, mu may may li may ñaan. Jëlee nañ ci Abi Hurayrata radiallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne Yàlla gënalee na ma ci yonent yi juróom benn. Yàlla jox na ma jawaamiul kalimi, mooy ay baat yu ndaw yoo xam ne dafa làmboo maanaa yu bari. Wax yonentu sallallahu alayhi wa sallam, benn xadis rek nit mën na koo teg ci kanamam mu jubal. Min xusni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaani. Benn xadis boobu rek ku ko teg ci sa kanam mën na laa jubal. Bokk na ci rafet ak lislaam ak nit ki nga bàyyi li sa yoon nekkul, li la dul jëriñ. Jaam bu am fayda ci ñaar rek la war a itteewoo: loo xam ne mën na koo dimbale ci dund àddinaam bi te fekk loolu lor dund àlaxiram, ak loo xam ne mën na koo dimbale ëllëg ci àlaxiram. Yàlla dimbalee na ma ragal bu mu sànni ci noon yi, mooy li ñu doon wax sànq, masirati shahrin, diitab weer, bu ko noonam yi soraanteeg moom diitab weer, Yàllaa ngi def ragal ci seen xol. Mu ne nekkoon naa di nelaw, ñu indil ma caabi ndëxëñtee fi suuf lépp. Man Yàlla daf maa yónni ma jëm ci nit ñépp, te xam nga ne yonent yi jiitoon sallallahu alayhim ajmain, ñoom ci seeni nit rek la leen daan Yàlla di yónni. Yonent Yàlla Muhammad nag sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla daf ko yónni ci nit ñépp. Yàlla daganal na ma màng yi. Ba tey yonent yi jiitoon buñ màngaan ci xare daganutoon ñi lekk ko, waaye yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Yàlla daganal na ko, daganal ko xeetam. Ci man it la Yàlla mottalee ak yonentu. Yonentu dootul ñëw gannaawam. Yonentu bu mas a ñëw rek, yonentu ñëw na gannaawam, waaye yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba mu ñëwee rek, yonentu dootu ñëwati. Ba tey mu ne jëlee nañ ci Abi Hurayrata radiallahu anhu mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Muusa ba Yàlla wàccee ci moom Tawreet, mu jàng ko, mu fekk fa tudd xeeti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak seeni jagle. Mu ne: yow sama borom, dama fekk ci alwaax yi nga ma wàccee ci man xeet boo xam ne ñoom ñooy ñi mujj, waaye ñoom ñooy ñi njëkk. Waxoon nañ ko ci tàmbali dars bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ñun ñooy ñi mujj waaye ñooy ñi njëkk, ndax ñoom moo jiitu, moo xeetam bi ci daraja, ñooy jiitu tim ëllëg yawmal xiyaamati. Moussa mu ne ma gis xeet boobu, mu ne sama borom def ko muy sama xeet.
Mu ne ko kooku xeeti Ahmad la, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mu ne gis naa ci téere yi ba tey, àllo yi nga wàccee ci ñun, xeet boo xam ne ñoo jiitu ñi nga xam ne ci rammu leen, ñoom la ñuy njëkk a rammu, def ko muy sama xeet. Mu ne ko ñooñu ummatu Ahmad la. Gis naa xeet boo xam ne mooy ñi uy si te da Yàlla di leen nangul, def ko muy sama xeet. Mu ne ko ñooñu xeeti Ahmad la. Gis naa ci alwaax yi xeet boo xam ne seeni injiil ci seen dënn la nekk, dañ koy mokkal di ko tari, def ko muy sama xeet. Mooy comme alquran nga xam ne dañ koy mokkal. Téere yi njëkk yi dana néew nga gis ku ci mokkal, rawatina ku mokkal téere ba yépp. Mu ne ko kooku ummatu Ahmad la. Gis naa ci alwaax yi xeet boo xam ne dañuy lekk màng, seen màng dagan na ci ñoom, def ko muy sama xeet. Mu ne ko xeet Ahmad la. Gis naa ci xeet boo xam ne dañuy def sarax ci seen buur biir ba pare Yàlla yool leen ci, def ko muy sama xeet. Mu ne ko loolu xeeti Ahmad la. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na hatta tib bi nga dugal ci sa gémmiñ jabar, Yàlla daf la koy defal sarax. Moo tax mu ne dañuy lekk seen sarax ci seen biir ba pare Yàlla fay leen ci yooli sarax. Mu ne ko kooku xeeti Ahmad la. Gis naa ci ñoom xeet boo xam ne buñ buggee def lu bon te defuñ ko, Yàlla bindal leen ko lenn lu rafet, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Buñ defee benn bu rafet, Yàlla fay leen ko 10 ba ci 70, ba ci 700, ba demeet ba lu amul dayo sax. Mu ne gis naa xeet boobu, def ko muy sama xeet. Mu ne ko xeet Ahmad la. Gis naa ci ñu xeet boo xam ne buñ ittewoo lu bon defuñ ko, Yàlla du leen ko bindal. Buñ ko defee, Yàlla benn lu bon rek la leen di fay. Def ko muy sama xeet. Mu ne ko xeet Ahmad la. Gis naa ci xeet boo xam ne Yàlla daf leen di jox xam-xami njëkk ak way mujj, te dañuy rey maas ak réer, ni ki Masiixi Dajjaal, def ko muy sama xeet. Mu ne ko kooku xeeti Ahmad la. Mu ne ko yow sama borom, kon def ma ma bokk ci xeeti Ahmad. Yàlla jox ko ñaari jagle, ne ko yow Muusa, tànn naa la, yónni la, jox la risaala bi nga xam ne tànnee naa la ko, tànn la tim wax ak yow, jëlal li nga xam ne moom laa la jox te nga bokk ci ñiy gërëm. Mu ne gërëm naa sama borom. Nag ne xadis ji xadis bu xarib la, xamalu ko fenn buñ ko riwaaye mu àggale ko ci yonent bi, lu may ci yoon bii rek la ko gisee, waaye gisu ko ci yeneen i téere yi. Moo tax mu ne xadis bi xaw a doyadi la, maanaam àgg ci wér, waaye xam nga ci buntu ngëneel danañ ci wettali ko wax xadis yoo xam ne doonte wéru. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
نالتهم الأسواء فسمحنا ذلك أنهم عكس لنا الاتباع منهم.
الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون